Wa ahli wa awlaadi, lu mu ca teg fidaawu lahu. Joxuma la ko ngir ne dama bu subaa nañ ma defal nangam wala nañ ma ci jox bonus sàngam, soxla mu ci dara. Ñu ne ko nag bonus mënu cee ñàkk, fokk nga laaj ko ci. Mu ne kon bonus bi bu mënta ñàkk na nekk naa nekk abdan xadiman, abdan xadiman. Ñu ne ko ba kañ? Mu ne muskaana lii sanada. Li fekk yonente baa ngi nekk, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk ab kii, naa nekk xaadim rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci gàtt lu gàtt gàttaat, kon discours bi Sëñ Maodo bi Sëñ Saaliwu def, su ngeen gisee ma waxee nii, lim ci wax dafa leer leer goo xam ne liy lëndëmal léegi xeeti waxtaan yi mooy dañuy jël ab waxtaankat teg ko mu wax lu leer nañ ñi ñëpp dégg ko ba noppi ñu ne nañ jël diw mu jàngat ko. Amut lu ñu jàngat, li mu wax leer na, ñëpp dégg nañ ko, du ay kàll du dara, lu leer nañ la wax. Jër taaliq moo tax bi ñu waxee loolu it may leen waa baax na, bu micro bi ñëw rek, bu ñëwee damir ju ma jël rek damiraat ko ci seen Sëñ Abdou Lahad. Kon li ñu war a njëkk a jàngat ñun ci Sëñ Abdou Lahad mooy ak jub, bëgg lu baax ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, waxuma ngir jëmmi Yàlla de, bëgg lu baax ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Bu fekkee dañ ne Yàlla gisuñu wala sori nañu wala ñu ñeme ko, ñu rus Sëñ Tuubaa. Kon ci ñi ma sañ a waxal laa wax, mooy bëgg lu baax ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, bañ lu bon ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Nam waxe woon ne man jaamuwuma Yàlla ngir ragal sawara, jaamuwuma Yàlla it ngir bëgg àjjana. Ku ne xam na loolu. Kon ñun Sëñ Abdou Lahad bu ñu ko dee màggal, ñu dem wuti ay nag togg ko, def ay bernde, def ay baas, xotti ay yére, lépp ci suñ ñun la delluwaat, ci ñun la delluwaat, ñoo lekkaat lekk yi, naan naan yi. Léegi kon lu ñu war a yóbbal Sëñ Abdou Lahad, duñ ci mën a jàngate mooy ku ci yoroon jikko joo xam ne jikko ji Sëñ Saaliw wax ci Sëñ Abdou Lahad bokkut ak jikko ji nga jikko woowoo. Bu fekkente ne 100 la, nga fexe ba jël benn jikko ci Sëñ Abdou Lahad yóbbaale ko tam bañ a dañati. Waaye bu la mu rëyug nag naan ni ma mel baax na, ku ne xam na yonente Yàlla Noox lim jaamu ci lim dund ci at bari na lool, bu matul junni it jege na ko. Waaye biñ nee Yàlla, bi Yàlla ne inna fatahna laka fathan mubiinan li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxar, ñooñu boroom xam-xam yi bari dañ koy firi ne yonente bi dafa am bàkkaar bu mu def Yàlla di ko ko jégal. Waaye bàkkaar yonente bi doon tuub bokkut ak suñ bàkkaar yi ñun, déedéet. Bàkkaar yonente bi doon tuub mooy bàkkaar yi Sëñ Tuubaa doon tuub. Mooy lan? Ni mu jàppe woon Yàlla ci 7 heures, fala natt màggo Yàlla gi ne foofu la Yàlla mën a yem. Bi 8 heures jotee Yàlla wanal ko ci boppam loo xam ne moo ëpp li mu ko wanoon ci 7 heures. Mu koy tuubal nag ni mu ko jàppe woon ci 7 heures ne ko foofu laa la nattoon, waaye bi 8 heures jotee wan nga ma ci sa bopp loo xam ne xam naa ne weesu nga foofu, kon maa ngi lay jàppe ni nga ma woon ci 8 heures. Bi 9 heures jotee Yàlla wanaat ko la leen lu ëpp lam ko wanoon ci 7 heures ak 8 heures, muy tuubaat la woon ca 7 heures ak 8 heures ba 24 heures yi mat. Loolu la yonente bi doon tuub. Yonente Yàlla Nuux nee na bàkkaare yonente boobu yii yooyu doo yonente bi doon tuub, nee na buñ ko ci joxoon benn mu bàyyi junni at yi jaamu woon Yàlla. Kon ñun war nañoo fabaat suñ pas-pas kon ci jikko yi Sëñ Saaliw doon wax ci Sëñ Tuubaa, ci Sëñ Abdou Lahad, ñu jël ci benn jikko bokk jikko woo ko ren ba déwén. Bu déwénee ñu ñaanal ko mu fekkaat ñu fii waxaat ñu beneen jikko ci Sëñ Abdou Lahad, ñu jël ko, bu yàggee ñu baax. Te Sëñ Abdou Lahad day bu sañoon mu yëpp baax, ba yoroon ñëpp, bu sañoon ñëpp ab am jàmm. Ndax belal gi bi mu ko saññee de, bi mu ko sañcee ngoon gi mu fa njëkk a yendu ca penc ma, pël fekk na ko nuyoo moom, laaj ko naa nga moom, laaj ko nu mu tudd, mu wax ko, mu yëkkati bidon meew bu mu yoroon di ko ci may. Ñuy waxtaan di waxtaan ba mu laaj ko ne ko waa yow nii nga toll ak fii nga àgg yow ba noppi di ñëw ci àll bi nga am dara néew fi nga fi def nangam. Sëñ Abdou Lahad neen li mu tontu pël bi loolaa nekk ca moom, donte pël bi mënu ko dégg, waaye daf ko ne xanaa bëgg tur bi wuyu turu wuyu boroom rek.
Ku ne xam na ne turu wuyu na ko fa. Noonu yi turam wi sete ci tur yu baax yi yëpp, tur yëpp a baax, waaye noonu turam wi wéete, noonu la jikko ji rafet ji wéete, noonu la dogu gi wéete ci lu mu bëgg a def. Am lu mu mën a doon bu dee la Sëñ Tuubaa gërëm, kenn mënut a tee mu def ko. Xam ngeen ne léegi lañ ñu yab rek di woote ci ay yàlla yàlla ak ay maarifatullaahi ak ay àggale ci nit ñi yàlla ak ay werd ak nangam nangam Tuubaa, waaye ba fi Sëñ Abdou Lahad ndax kenn xalaatu ko, xalaat rek kenn defu ko. Dégg ngeen ñi ko fa doon def ba mu leen la mu leen wax, nettali nañ ko ci ay nettali yu bari. Ba mu leen gisee ne fii ñu fii ñi fuñ jëm mooy tukkulóor yooyu yi ñu doon wax, ba leen seen ne fii ñi fuñ jëm ñeneen dañuy julli ji Mbàkke xaw mu tere leen ko. Am na ci ñoom da ko gëstulu 2 semaine, bi mu ko gëstuloo ba xam ne lu wér la, mu dem ci seen biir guddi, toog ci seen biir. Ñu jóg nar a joxe loxo, maa ngi koy nettali barki dem rek. Ñu jóg nar a joxe loxo ñoom ñëpp, mooy leen nu yëpp julli daal ba ca gën mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngir bëgg na booba bëggul benn sew-sew boo xam ne dana tax mu du mën a wax ak ñoom li mu bëgg a wax ak ñoom. Ne leen yéen dama leen dégg ci dëkk bi, ngeen nekk fi, am na ngeen fi nekk ba am sax aw doxin wu ngeen fi dox woo xam ne dama ne woon bala maa ñëw di wax ak yéen dama cee am lu ma leer nañ. Bis naka tey nag am naa ci lu ma leer nañ, moo tax ma bëgg a wax ak yéen. Maa ngi leen di xamal ne nag dégg naa ne da ngeen fee ber seen daaray bopp, yéen a ngi koy wàcc sax ndax am amut itam, ba ngeen seen jullikaay yi bopp itam. Ginnaaw nag da ngeen a nekk ci dëkk bi, te dëkk bi moom borom jumaam ci fi def doyu leen. Ab dëkk bu la borom bu la jumaam doyut, ab dëkkam waru laa doy. Ma bëggoon nag su fekkente ne man ngeen ko fii ak ay bis gi ñu jëm, ku ci mën a takk say bagage nga mën a fexe ba noo gis wasalaamaaleykum daal dem bàyyi leen. Xool loolu ni mu ko lijjantee fa saasa, nga xam ne dara du dara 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 kii. Ñooñee am na ci ñoom ci may waxe ngeen bi ma gëstoo seen mbir, ña nga ginnaaw ngeen ginnaaw, ña nga ca ngeen ginnaaw fa lañ nekk, ci ginnaaw ngeen ginnaaw am na ay dëkk yu nekk foofu la, am na ci ñooñ foofu lañ dem. Dégg ngeen ñi nga xam ne dañ fee nekkoon tam am na, waxuma la woote yàlla, waaye am na lu ñu fa nekk woon. Du ma leen tudd tur yi, xam ngeen leen. Ba mu leen fay jëlee, nu mu leen fa jëlee, ñoom ñëpp la génn ca biti. Kon Sëñ Abdou Lahad civilisation boobu mu ñu ñaa mu ñu defal, waaye sëñ bi xool leen xeetu cigarette ni mel. Waxuma la maanaam li muy génne ci nit ki rek, li muy def ci nit ki, ni mu koy def, waaye xoolal rek maanaam xet gi ni mu lay def. Tey jii ci misaal, xoolal nga wéeru woon bunt ko Sëñ Abdou Lahad mbaa nga wéeru bunt ko Sëñ Fallu, sa xarit wala sa mag joo bokkal ndey ak baay ba joo bokkal dara, yàlla xiir ko ci yow, xiiru la ci te kenn terewu ko fi, nam lay déranger ci biir ci foofu. Kon li ma soo gisee may joxe misaal ci Sëñ Tuubaa, loolu Sëñ Abdou Lahad doon tere ne Sëñ Tuubaa ko fi tere, Sëñ Tuubaa ko sukkandikoo ci yonente bi, yonente bi sukkandikoo ko ci yàlla. Waaye nag nit ñi boo leen dee wax naan Jaxfar nee na, Imaamul Xawfi yi nee na, te Sëñ Soy bu defoon ko mbaa Sëñ Abdou Lahad mbaa Sëñ Abdou Xaadir, nga wax leen ko moo gën a wér ci ñoom, moo gën a gaaw ci ñoom ci cëslaay te sax digal leen ko ci loolu yi, bu seen barke ba bu seen pësteef ruusut ci la barke ba gën a bare. Waaye Sëñ Abdou Lahad demoon na belal, Sëñ Abdou Lahad kàddu ballu ji, Sëñ Abdou Lahad def na lii, def na laa, ku mu ko doon defal ak nu mu ko doon defee, lu tax mu ko doon def, ak ñun ñeneen ameel nañ ko njukkal, luñ ko njukkale. Loolu mooy wax ji, lan lañ ko njukkale? Li Sëñ Saal doon wax fii léegi, ñun luñ defal Sëñ Abdou Lahad ñun dara, ndax ku ne defal nga ko dara, boo gëstoo lam la defal xam ne defaloo ko dara, kenn féetuwu ko fenn ci lenn nen. Ku ne xam na ne jàppale ko ci li yàlla bëgg, Sëñ Tuubaa digal ko ko, loolu moo gën a gaaw ci jëfal Sëñ Abdou Lahad ak dimbalante ak bëggante soppante. Ku ne discours am yëpp da nga dégg moo ko ci wax. Ci wàllu xar baax nii, comme ni nga ko waxee ci ni Sëñ Abdou Lahad ni mu doon de Sëriñ Tuubaa ci xar baax, ci yooyu mu tudd ci alxuraan, ci nang yooyu yëpp, moo ne baatin bii noonu la demee, waaye dafa fopp saahiram muure ko baatinam ba kenn xamul. Sëñ Abdou Lahad ku lim def ci ay kiimaan kenn xamul lu mu doon. Ñu nekkoon ci daara ja xam nañ ko bu baax, ku ne xam na ñaari gone yooyu nekkoon ci daara ja, Ablaye Diouf ak Abdou Diouf, bokk ndey ak bàyyi, faatu. Mu tis Sëñ Abdou Lahad lool. Ba mu nee gees bàyyam, lu mu ko wax? Waat naa ci yàlla kenn faatuti feeg muy dund. Loolu la ko wax. Waa daara ji ci boppam wax nañ ne Waxuma la kenn di faatuwaat ca kooka jur sax, ña kooka jur, waaye daara ja kenn dafa faatuwaatul ba ni Sëñ Abdou Lahad wàcc. Ku ne xam na la Baye Fallou Touré, ñu ne kon ñi nekk xam Sëñ Abdou Lahad xam nañ Baye Fallou Touré. Gént na bis ay gaynde di ko dàq ba mu dugg, ba mu daw dugg ronal ko Sëñ Abdou Lahad. Bi mu xëyee jub Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad di ree ba mu jub ko, mu ne ko: "Fallou Touré, xanaa yaa ragal? Xanaa sa gaynde yi bii yi moo la jaaxal?" Loolu ñëpp xam nañ ko. Tënk rek ci daaneel foofu kon. Xasida yi Sëñ Tuubaa yi na Si Abdul Ahad ak xasida.